Cheikh Ahmadou Bamba nee na yow soxna si, doonte da ngaa julli ba sa ndigg li dagg, woor bay gëlëm xamatoo foo jëm, di sarxe guddeeg bëccëg, di def lu baax ba ñépp di la tagg, bu la sa borom gërëmul Yàlla du la gërëm, doo tàbbi àjjana. Amma isa lam yarda anha abada fa laysa yarda Allahu anha sarmada. Wal taxlami bi anna kulla ma sadar li xayri wajhi sil jalali fa hadar. Gis nga, dafa am texte yi ñuy wax lu bari di ko leeral, mata mata faram-fàcce, am na exception. Gis nga, góor ak jigéen dañoo xaw a waroo tuuti àtte ci yenn ti barab. Yow ku góor ki, gannaaw bi nga wéetalee suñ borom, nit ki nga xam ne kii moo lay xamal Yàlla, nga jox ko xàqam, sa ñaari waajur ñoo topp, seeni àq ci topp. Kooku àtteeb jigéen demewul noonu. Jigéen bu wéetalee suñ borom ba noppi, borom këram moo sës ay waajuram soog a ñëw. Sallallahu alayhi wa sallam dafa am saxaaba mu yebal xare, saxaaba bi bàyyi soxna si ci kaw kër gi. Kër gi mel na lu mel ne bi étage. Soxna si toog ay fan, ndaw ñëw ne ko sa bàyyi feebar na feebar bu metti, soo ko bëggee gis ñëwal. Mu ne ah, naa yónnee ci yonant bi. Bi mu yónnee ci sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam ne ko loola sa borom kër waxoon ba muy dem? Mu ne ah, nee woon na ma sa lépp ngi foofu ci kaw, waaye ba may ñëw ba sa tànk bi wàcc ci suuf. Sallallahu alayhi wa sallam ne ko kon bul seeti sa baay, toogal topp sa ndigalal borom kër. Ñu toog ab diir, ndaw li ñëw ne ko sa baay faatu na, ña ngi koy waaj a rob, soo ko bëggee gis ñëwal. Soxna si yónnee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam ne ko déedéet, bul wàcc, ndegam sa borom kër neewoon na la bul wàcc, donte dañuy rob sa baay doo ko gisee, toogal ci kaw. Ñu rob baayam ba tey gisul baayam. Ñu rob baay ba ba noppi rek, Seydina Jibril ne cëpp ci sallallahu alayhi wa sallam ne ko sa borom nee na tàbbal na góor gi àjjana, te dara taxul mu taw mu tàbbal ko àjjana lu dul barkeb topp gi doomam ji topp ndigalal borom këram doo nga tax Yàlla tàbbal ko àjjana. Amul jenn jëf ju tax Yàlla waral tàbbal ko àjjana lu dul doomam jee toog bañ koo seet si ngir topp ndigalal borom këram. Ah, yow ngay sëy, ngay sëy, ñu wax baare ñaari baat ak ñett, nga naan sa borom kër gënaloo ma, samay mbokk ma la gënal, gënaloo ma say mbokk. Kon waroo woon a dugg ci sëy bi. Sa borom kër moo la war a gënal sa ndey, gënal la sa baay, gënal la say mbokk, àdduna bépp moo la leen war a gënal, ndax ngërëmal Yàlla mi ngi laxasu ci moom. Bu la gërëmee Yàlla gërëm la, bu la gërëmul Yàlla du la gërëm mukk. Ba saa di taxaw.